La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
La ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall. Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall. Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall. Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall. Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah, Maam sa la ilaha illallah, La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaara, di leen nuyoo fii ci Paleen, Touba Paleen. Comme ni ngeen ko gisee rek, ci weeru koor gi, saa yu ñëw njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di def ndigal li nga xamante ni seen maam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, moo leen ko bàyyeeloon, waaye jëlee ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci leetar bi nga xam ne Baye Malamine Diop Jaxeer moo ko waxoon sëriñ bi, moom la sëriñ bi joxoon leetar bi, di laaj sëriñ bi ne ko boo demee nga ne Ibra Fall ndax sañ naa tabaski. Mu ne ko boo demee nga ne Ibra Fall lépp lu nekk ca kër ga na ko dàq indi, bu ñëwee lu mu fa fekk tabaskee. Loolu nag tey moo waral tey ñu ñëw fii tey ci Paleen, fii si kër Serigne Cheikh Ngounda Fall moom Serigne Saliou Fall moom Serigne Ngounda Fall maam Saliou moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen mbokki taalibe yi, xar yaa ngi noonu ñuy yab ci camion yi, waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni dukkee na ci Serigne bi, waaye jóge ci jaar ci Baye Moussa Seck.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani Fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki jegeñaale yi, xarit yi ak sopp yi ak wëllëre yi, ñi ci biirum réew ak ñi ci bitim réew, ñi teew ak ñi teewul te am yéene, ñi fi seen jëf yëgsi ak ñi am yéene ji Yàlla seere te seen jëf yëgsiwul. Te bu ñu amee jëf, sëñ Cheikh Fall mu baax mii toog, ñu di ko dàkkantal ci wujuru tedd wa, maam Saliou Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu naan sëñ Cheikh Ngonda, moo nuyu nuyu. Di nuyoo bu ànd ko cant nag, ànd ak xol bu sedd, ànd ak xel mu dal ci doxin yii nuy dox, ànd ko moom ci ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall, lii di jóge kër borom Touba ba yëgsi ci moom. Muy nuyoo bu ànd ak ngërëm, waaye ànd ak ñaan. Ne na mi ngi nuy sant, mi ngi nuy gërëm, mi ngi nuy ñaanal. Ab xolam sedd na, am xelam dal na ci liggéey bi nga xam ni dañu koo séq, mu nekk ci sunu kanam, ñu liggéey ko ba mu yëg si fii, liggéey bi yëg si, te la ko jiitoo tam, nu àndan ko démb ak bërki démb, te ñaan ko Yàlla ànd at yu ëpp yi nu ko àndan ci kanam, ci barkeem moom mii, barkeb sëriñam bii mu ko jox, Cheikh Moustapha Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, ci barkeb Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Waaye maa ngi koy ñaan ci barke wujuru teddu maam Saliou Fall mu baax mu Cheikh Ibra Fall moomee, na am ci sa barke maam, nga jiite ko lu yàgg, nu ànd koog yow, fekkee ak tal. Sëriñ bi ni nag kat liggéey bi noo ko gisandoo, ni ne nii rekk nag ne la yoon wi, ndax lim bii mu indi limal ci leeral nga xam te ne ak sant Yàlla la. Sëriñ Abdou Lahad nag am na lu mu nu waxan, loolee nag ci la sëñ ci Ngunda Fall mii di dox, moo ko indi fii. Muy lan? Sëriñ am di sëriñ Cheikh Ngounda Fall ku doyloo Yàlla la. Sëñ Cheikh Ngounda Fall ku wakkirlu la. Sëñ Cheikh Ngounda Fall ku nangoo denginu la. Denginu mooy ànd yow dong di dem te doo xalaat dara lu dul sa borom rek. Amul mag, amul rak, lu dul Cheikh Fall rek la am ak maam Saliou Fall wu juróom baax wa, mu ànd ak ñoom nag ci loolu yi. Loola nag gëm Yàlla googu yi nag nga xam ne moo ne ci moom, ñépp xam ko ci moom, ñépp. Ba mu jógee ba léegi wëkkiru diggam ak boroomam, lu ñu ci sëñ Abdou Lahad waxan, sëñ Alassane Diouf, sëñ Abdou Lahad danoon Yàlla dey danoo bind boole nu ci way gëm yi, daa day wax ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, te kat moo nu bind boole nu ci ba noppi war lu nu ndimmal ci boole gi mu nu ci boole. Te loolu dong doon teraanga. Mu wëlbatiku nag wane ni ku mus a dimbali ku ne bokk goo bokk ci kuréel wuy gëm yi moo tax mu dimbali la. Kon nañ ci bàyyi xel ndimbalu jëmm ji toog. Mu ne ana loola mooy lan? Sëñ Abdul Ahad ni ba muy yonti Yàlla noo, ba mu ne salaamun ala noohin fil aalamiina inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa teg ni innahu min ibadinal mu'miniina. Daan ni ba muy Ibrahima, ba mu ne salaamun ala Ibrahima inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa daa teg ni innahu min ibadinal mu'miniina. Daan ni ba muy Muusa ak Haaruna tam, ba mu ne salaamun ala Muusa wa Haaruna inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa daal di teg rek ni innahuma min ibadinal mu'miniina. Kon wane na ni ku mus dimbali ku ne bokk ci kuréel bi moo tax mu dimbali kuréel boobu nag, jëmm ji ci diggu kuréel ba la ne, ci gëm Yàlla rek. Loolu nag moo waral lim bii mu taxawal Da ci sant Yàlla tey ñaan doole. Nee na ak cant la ko def, ak cant da cee sant Yàlla. Li tax ñun ñëpp nu war ko yow sant la Yàlla, lim bii toog dey dafa am at 1946, sëñ Modou Moussa Mbacke alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu dem ba ca déwén sa 1945 la dem. 1946 sëñ Fallu Mbacke doon xalifa généralu Murit woo sëñ Modou Moustapha Fall, laaj ko 60 gàtt, te lim bii de xaw naa doublé loola, 60 gàtt. Waaye booba jamono bekkoor na, boo amee million doo gis ab kawar boo jënd. Sëñ Modou Moustapha Fall tàmbalee dajale ci tund wii, Touba, Mbakke, Daaru Fall, Touba Fall, Gojo, Ngigis, Gébb Fall, dara lim bi matut ba Njaaréem, lim bi matut 60 rek. Te booba njaboot Maam Cheikh Fall gépp nga ci ginnaawam gépp. Ni ngeen diglu li may wax de, jamono nit bu ko Yàlla defalee ndimbal, dañuy xam ndimbal li nu Yàlla defal, ndax si Moustapha Fall ñëpp ànd ak moom, doomi Cheikh Fall yëpp. Sëñ Moo Taala Fall nga ci ginnaawam, sëñ Ablaye Fall Ndara ngi ci ginnaawam, sëñ Assane Fall nga ci ginnaaw, ba ci maam Sali Fall mi di seen rakk, ñëpp ngi ci ginnaawam. Waaye dajale nañu dajale 60 gàtt yu 1946 mënta mat ci tund wii. Sëñ Moustapha Fall dem Kees, booba saa baay moo yor kàddoom, ni yéen Baay Faali Kees da ngeen a bëgg a tabaski ma jéeg, man Moustapha Fall wala déet? Jéeg mooy bañ a tabaski. Ñu ni déedéet Fall, déedéet Fall. Ñu jàng tubaab dafa laaj ndax da ngeen a bëgg tamit, loolu mooy point d'interrogation, ndax da ngeen a bëgg tabaski ma jéeg wala déet? Ñu ni déedéet Fall. Mu ne man Moustapha Fall dey, sëñ Fallu Mbàkke sama sang bi, 60 gàtt yim ma laaj su matul, man Moustapha Fall du ma tabaski. Ñu dem dagg buumi xar yi ba wàññi, ni ko lii ci Kees ak la ca penk bu ñu ko boolee ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na, amul fu ma yem. Mu dal di ni wax saa baay ni nañ yegg suuf, ñëpp yegg suuf. Kàddoom nga lii sëñ Cheikh Ngounda di diglee moo ci waajuram la ko donn, muy soññe rek. Sëñ Moustapha Fall ni ñi ñëpp yegg suuf, ñu ni ñëpp yegg nañ suuf. Ñetti baat la sëñ Moustapha Fall wax, dane ak càng genn la, ak càng genn la. Borom Touba jël na ko ak waa këram, ak taalibe rek moo fi des, ku ñu ko jël wacc la ñàkk nga. Ak càng genn la nag. Soññëb sëñ Cheikh Ngounda bii na ko bàyyam waxe wan mooy na nga xam ne ab jaam warut a tabaski, te nun ñii jaami lislaam lanu. Bu tabaski jotee, Baay Faal bi bala moo am tabaski day jox sëñ bi am tabaski ba noppi, su ko deful amulum tabaski. Nun dey miin nañu ci ak ndaw, su tabaski mosaa jot, mag ñi dañuy jël seeni gàtt jox sëriñ bi mu yóbbu, ñu daaneel aw nag ci digg pénc ma, def ko ay saam tong-tong, kenn ku ne tegg saam yóbbu, ñu togg ab añ sa kër, muy sa añub tabaski. Waaye sam tabaski teg nañ ko joxoon Maam Cheikh Fall, mu teg ko ci loxol borom Touba Xaadimu Rasuul. Sëñ Cheikh Ngounda nag la nu way juróom ya na mu daan soññee ak nañ daan doxe, moom lay soññee, moom lay doxe. Ku bëgg a ànd ak moom, ànd ceeg moom. Nee na nag mi ngi leen di sant nag, ndax yéen a ngi ci, waaye nañ yokk jéego yi. Kon xar yaa ngi nii, lim bii limu na, te lépp ay tànneef la. Koy jox sa sëriñ it da nga ko jox tànneef. Te it dafa bëgg yowmal xiyaamati. Sëñ si mu ne wax na ko ba tàyyi, ba nga xamante ni kilifa yépp ñu ngi leen di àtte ci seen turu ña ñu jiite woon. Nee na bu boobaa dafa bëgg am ndam, daa bëgg nun ñi ànd ak moom ñu am ndam. Ñun dafa bëgg ñëpp am ndam. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Nee na bu boobaa wax nañu ko, leeral nañu ko. Man ni ko sëñ Cheikh Ngounda firee, loolooy firi win wi de. Nag na nga ko daan déggee day yomb, Ñu ni sa kilifa day wax rek waxaale ñëpp. Sëñ Cheikh Ngounda Fall dani yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim yawmal qiyaamati, dañuy taxawal mbooloo mi nga jiite woon, taxawal la yow mi leen jiite, ni ki leen jiite waa yow mbooloo mii noo leen jiitee woon, nga wax mbooloo mépp dégg. Ñun la toogal nga toog, mu woo mbooloo ma kenn kenn ni leen waaw yéen kii leen jiite woon nu mu leen jiitee woon, kenn ku nekk wax. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Moom mi nag bàyyi na xel loolee te mënta ñàkk, naxewul de. Nee na wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, nee na lu wér la. Bo saa baay nag moo ko misaalan, moo ko misaalan. Saa baay moo nu waxan ni ab sëriñ nee na chef de gare la, chef de gare. Nee na yoon wi ak saxaar la. Nee na ndigal li nag muy bii contrôleur yaa ngi ñëw nag. Nee na chef de gare, saa baay nee na du la dëggal billet ca gare ba ànd ak yow ca wagon yi. Su contrôle bi ñëwee mu ne maa ko dëggal billet, déedéet, sa ndigal rek. Sëriñ beet ba la joxee ndigal wàcc na de. Sa ndigal mooy sa billet. Saa bu contrôle bi ñëwee boo ko tal sa billet rek mën la jàllal, doo tag fenn. Sëñ bi nag bëggul nu tag fenn. Deena jox nag billet boo xam ni mooy ndigal lu bàyyi koo ca Yàlla, jaar ci Yonent bi, ñëw ci Sëñ Tuubaa, mu joxoon ko seen maam, Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy dox ba ci ñoom. Ndigal loolee lu ci ëgg si dina ko jàllale ci mboolem ñi mu jiite. Kon nag koo xamante ni bëgg nga bu ëllëgee itam dara doo rëcc ci lenn, ànd ak moom ci li muy dox, ci loolu rek lay dox nag. Kon nag liggéey baa ngi nii, mu bëgg ko jébbal ci sangam mu tedd ba, sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, ànd koog nun di ñaan sëñ moom nangul nañu ko ba yàgg, waaye kon nag yeneen ko yàgg ànd ak moom. Fall nga yàgg ko jiite lu ëpp li nga ko jiite woon ci barke wajur tedd ya. Mu teyit li sa wajur waxal na ma baat boo xamante ni baat bu mat a bàyyi xel la, bu mat a bàyyi xel. Ma bàyyi si Ali Fall ma ko waxan, bu mat a bàyyi xel la. Ndeke fi ne nii nun bu nu goree duñ dese dara. Fi ni yére yi ñuy sol ak lekk yu neex yeeg taax yu rafet yi, ndeke du dara, du dara. Moo ma ni Moustapha ak takkusaan ci diggante teen boobee ak kër gi ak kàdd nekk fa, maa taayaal ko ak Mortali Gueye. Mu ne Moustapha, man ko faa, mu ne ndax xam nga ristourne? Ma ne ko waaw waaw, ristourne Faal xam naa ko. Ristourne booba ba béykat bi béyee gertam ba jaay ko ci coopérative bi, suñ ko waree fay maanaam kilo bu ne 10 dërëm, dañ koy dencal 3 dërëm ya mbaa 4 dërëm ya, fay ko kilo bu ne 6 dërëm, jël 3 dërëm yooya jox ko nag, mbaa 3 dërëm yooya buñ demee ba nawet, ba digg nawet, ba kenn amatuloo lekk, ñun ñu delloo si la nag 3 dërëm yiñ la téyee leen, daal la koy fayaat muy ristourne. Man ma xam nga ristourne? Man ko ah, ristourne Fall xam naa ko. Mu ne ndegam tubaab bee ko man sàkkaa Yàlla. Baye Sali Fall wajur ko baax kii, ndegam tubaab bee ko man sàkkaa Yàlla. Ristourne conseil ci ristourne la, retraite ci ristourne la, te boo dee ñu bàyyi, te Yàlla moom boo dee mu gën a dox. Kon nag ku nga xamante ni boo wéree mu lay ristourne, boo wéree dee mu lay ristourne, soo màggatee mu lay ristourne, boo faatoo mu wéyal ristourne bi, te mooy Yàlla. Ci lu suñ ci Ngounda Fall woo yoon waa ngoog. Nee na kàddu yi sëñ bi nekk, nee na jërëjëf, kàddu yi mat leen sëkk. Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Nee mi ngi nuyoo. Nee na te dina sant bu baax ci jëf ju rafet ji. Nee na maanaam nag nee daa mënta ñàkk a wax. Nee na waaye li ma wax nag moom doy na sëkk. Nee na matale na lépp it. Nee na li mu nar na wax lépp, nee na wax naa ko. Li ci des nag, nee dinañ ko feddalee nag ak laxasaay ci liggéeyub sëriñ bi. Nee yàgg na noo wax ni nit ki soo koy topp danga koy nangoo roy.
Te nun, nee na te ñun ñi nuy topp, nee na wax naa ko léegi, sëñ Modou Moustapha Fall bëgg sëñ Fall laaje xar yooyee ba mu jógee, wër na. Te booba mook ay rakkam yi mu bokk Cheikh Ibrahima Fall ñëpp a ngi fi, wala ñi fi ëpp ñu ngi fi wan ak Cheikh Ibrahima. Te loolee mënuñu ko woon a matal. Kon nun ñii nag dem nanu ba kenn ku nekk ci nun ñëpp fa nga nekk, moo xam mu dib sët, moo xam mu dib seex, mooy keneen, jëf ja nga jëf faw xana jëf joojee nag. Kon ñoom dañ doon wane aw yoon. Kon luñ nu fàggul la. Ñu doon nu fàggul it nag. Nii nit nag bu ñu ko fàggulee ab cër, ba cër ba ba agsi mu jot ca, daa war a xam nu muy téye cër ba. Cër ba nag mooy lii. Ndax defe naa ne daaw sëñ Mamour Ndaw nee na bu juumul sëriñ bi 1100 ak nangam, 1128 ak 28. Fu 60 xar doon te aw askan ba mu jaralan ko jóg topp réew mi di wër. Te nun li ci ëpp ci nun téléphone da ngay wootee. Kon nanu xam li nu am mooy lan.
Maanaam li nga wax itam.
Nii ma wax itam. Ci ristourne. Ne moom mi day wax ni ristourne daanaka
alal la.
Alal la.
Alal nag.
Alal nag bokkut ak wërsëg. Wërsëg.
Fooy dem.
Fooy dem. Da nga ko yóbbaale. Alal ji nag doo ko mën a yóbbaale.
Alal ji.
Te alal ji.
Foo jëm.
Foo jëm. Da nga ko yóbbaale. Wërsëg wi nag da nga ko fiy bàyyi moom.
Ana lii loolu.
Nee na ana luy loolu. Nee daanañu ko wax.
Nit dana nekk Europe.
Nit dina nekk Europe ak États-Unis Dafa liggéey.
Dafa liggéey. À la retraite.
Ba à la retraite.
Ñibbi si Sénégal.
Ñibbi si Sénégal. Bàyyi na fa wërsëg wa. Waaye alal ji indaale na ko.
Alal ji nag.
Alal ji nag mooy ristourne bi. Na koo sonne ba mu jër sëkk. Fa Ba mu jar sëkk.
Ba mu jar sëkk.
Fa mu jëm. Yóbbaale ko.
Ñu di ko fay fii.
Ñu di ko fay fii retraite. Te fële la liggéeyee nag, ah kay.
Kon nanu xam loolu.
Kon nanu xam loolu.
Kon alal ji.
Kon alal ji.
Moo ëpp solo.
Moo ëpp solo. Wërsëg wi.
Mooy tabax yi.
Mooy tabax yi.
Ak oto yi.
Ak oto yi. Ak yi ci des. Fu nu dem. Duñu ko mën a yóbbaale. Alal nag. Soo deman ba ca gott ba. Ba nar tumuranke. Alal jëf ñëw fekk la.
Loolu dafa dëppoon nag.
Loolu dafa dëppoog nag. Woote ñu wuy si la. Ku ko def yaa ko jëf.
Man kaana lillaahi.
Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni taaraf ilallaahi yahrifka institut.
Na nga xam Yàlla.
Na ngay am Yàlla.
Ci fi muy woyof.
Ci fi muy woyof. Boo demee ba mu tar, Yàlla xam la.
Loolu nag mooy alal.
Loolu nag mooy alal ji.
Kon nañ ci ne.
Kon nan ci ne.
Li nga wax sànq.
Lii ma wax sànq.
Am na lool.
Am na lool.
Wax naa leen ko ci koor gi.
Wax nañu ko ci koor gi.
Waxaat leen ko, waxaat.
Waxaat nu ko, waxaat nu ko.
Ab sàmm.
Ab sàmm.
Moo gën a sonn.
Moo gën a sonn jur gi.
Ab sàmm.
Ab sàmm.
Soo gisee mu jiital jur.
Soo gisee mu jiital jur gi.
Da ngay gis coono yi muy
Da nga gis coono yi muy nekke.
Te jiital jur gi.
Te jiital jur gi.
Yi aw ci saawa.
Yii aw ci saawa gi. Yee wàcc saawa gi. Mu daw dàq. Dugal ci biir. Gii génn. Mu daw dàq. Dugal ci biir.
Yi ci des.
Yi ci des.
Tegu ci saawa gi.
Te tegu ci saawa gi.
Ba keroog ba ñuy
Ba keroog ba ñuy dugg ci gétt gi.
Moom itam nag.
Moom itam nag.
Feek.
Feek.
Jur gi duggul ci gétt.
Jur gi dugg ci gétt gi. Du noppalu de.
Mooy li nga wax.
Mooy lii ma wax.
Bis penc.
Bis penc.
Sunu Borom day laaj.
Sunu Borom day laaj.
Mbooloo mi ñu jiite kenn.
Mbooloo mi ñu jiite kenn par kenn. Ni ku leen jiite woon.
Boobu
Bu boobaa itam dañoo wax ni ab sàmm saa su sàmmee ba jëfal jur ga mu jiite woon, lu ca mel nen moom lañ koy laaj. Waaw waaw, buy jimb dam ak buy soox ak lépp. Bu jur gi ruuree doon ñu ni jur gi ruural na, sàmm bee moo ruural, sàmm ba ruural, sàmm bi lañ yóbbu ci yoon te jur gee ruur. Kon sàmm bi gën a sonn. Sëriñ bi bu xamee liñ ko teg moo gën a sonn. Lii ma leen wax, sunu borom dañu koo misaal, nan ko xool. Ku ci doon ab sàmm, bu ci kenn gisub sàmm, xel ya muy nekke dang-dangi, fii ak dugguñ ci gétt ga du tala naan attaaya, du tala def leen. Bu boobaa nag ku ci nangaaw ci yoon, bu boobaa deñ la jiital ba dugal ci gétt gi. Ku féddeeku nag, yàgg nañ ko wax, mën naa taseeg till wala mu tase leneen, te moo ko teg boppam. Kon nag fi nu sëñ bi awale, nan ci nangoo aw. Ëllëg bu sëñ bi séddale nu séddu. Ëllëg bu sëñ bi laajee nu xam li wax, te laaj mënta ñàkk de. Te laaj bi itam ci yéen. Nee na sëñ bi, ndax sëñ bi la àndalan, moo daan digal, moo daan tere, moom laa jox sama alal. Bu boobaa da nga koy fay sa alal.
Kon nag xam li tax nga jox.
Kon nag xam li tax nga jox ko alal ji moom sëñ bi, na nga ko da xam li tax ñu xam ci sunu alal ji jox ko sëñ bi. Sëñ bi sonn, nun sonn. Kon an am na nun sonnu de.
Li ñuy noppal.
Ni ñuy noppal nag mooy aw ci ndigal.
Nangu ndigal.
Nangu ndigal. Nangoo jëf. Nangoo sellal. Bañ a yàkkamti. Bañ a bëgg. Suñu ko defee rek lépp lañ ci fekk. Te Sëñ Tuubaa li mu wax lu leer la. Na nga faj aajo yi ñi sax ci di ma liggéeyal, te lu ñu bëgg na nga leen ko defal. Waqdil awaaija la siina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo. Na nga faj aajoy ñi sax ci di ma liggéeyal. Sax nag la wax de. Te lépp loo xamante ni bëgg nañu ko, na nga leen ko defal. Kon nan na ca lool rek. Kenn ko ne ci noonu aajo ju faju lay sàkku ak it loo bëgg am ko rek moo fi ne nag. La ne néew fi te moo wax lii. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ leen. Nan dem nag ci jébbali ji liggéey bi. Yal na ko téewee na ngeen déwén amin. Te sa borom def na ak wér ak.
Ci Paaleen fii si kër Serigne Cheikh Ngounda Fall moom Serigne Saliou Fall moom Serigne Ngounda Fall maam Saliou moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen mbokki taalibe yi, xar yaa ngi noonu ñuy yab ci camion yi, waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni dukkee na ci Serigne bi, waaye jóge ci jaar ci Baye Moussa Seck. Kon noonu la ñuy fas yéene ànd ak yéen rek, ànd ak convoi bi jëm fee nga xamante ni mooy Baye Fall ga, mu jébbal ko sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène mii di wasilaam. Kon bu ngeen ñu toppee rek ànd ak sëñ Assane ñu ànd ak camion yi incha allah. Jaajëf.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baye Fall.
Fall.